Dal leen ak jàmm. Tey la tey, tey ji la Bassirou Diomaye Faye fas yéene waat ci kanamu askan wi laata muy tàmbale liggéey. Moom juróomeelu président bu Sénégal, ñu ngi koy xaar ca Diamniadio. Walf Quotidien xëy ca jukki, waaye nag xëy dellu soit ni njiitu réew mi Macky Sall xañee Amadou Ba mu falu ci élection présidentielle ñu jógee. La ko waral, la ko sabab, lu tax mu gàllankoor Amadou Ba ba déggul juróomeelu président, mu ngi ci Walf Quotidien. Le Mandat ne am na mandat ci bile yoon. Bassirou Diomaye Faye mi falu président, tey ji la fas yéene amal prestation de serment, waat ci kanamu askan wi, waaye nag ci teewaayu mbooloo mu takku ak ay kilifa yu takko takku. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Tribune ne mangoog njiitu réew Macky Sall, nguuram jeex na tàkk. Tey ji la fas yéene tàggatoo ko askanu Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal yoonub jàmm, waaye nag Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak yokkute ci nguuram gile. Yéen bi di Tribune moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, ndax président Bassirou Diomaye Faye bu dogee ca Diamniadio, bu waatee ba noppi, dina jël woto ba wutali palais, fas yéene jokkalante lenge diggante mag njiitu réew mi Macky Sall. Yéen a bi di Les Échos ne wér na pëng, Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na président bu Sénégal juróomeel bi. Yéen a bi ne juróom-ñaari chef d'état la ñuy xaarandi tey fi nga xamante ne ca Diamniadio. Bokk na ci agenda bi nii lay demee: dina teew ca Diamniadio googe, waat ci kanam askan wi. Bu fa jógee nag wutali palais ba, dugg fa, jël caabiya ci loxoy njiitu réew mi Macky Sall. Yéen a bi di Le Témoin xëy duñu dégtal ne man Bassirou Diomaye Faye waat na ci nama fas yéene yore Sénégal ëllëg. Googule waat la ñuy xaar ci moom tey ji ci kanamu askan wi. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Yéen bi di Critique ne talaatay Diomaye tey ji lay doon ca Diamniadio. Waa Pastef fas yéene dooleel seen leader di Bassirou Diomaye Faye. Bokk na ci patriote yi fas yéene ko taxawu ngir yéen wi mun a oyof ci moom, ndax mu ngi yor Sénégal gu bari jafe-jafe. Yéen bi di Réew mi Quotidien ne tey ji lañ koy jëmmal ci bopp réew mi, 2 fan ci weeru avril 2024. Dina dugg ci taarixu politiku Sénégal ba faw. Bassirou Diomaye Faye président la goo xamante ne wute na ak ñi fi woon, ndax ndaw la goo xamante ne ci juróomi président yi ñu fi amagum moo ci gën a féete ndaw. Mooy président bu guleet am ñaari soxna, mooy président goo xamante ne mosta am ndombal tànk ba noone muy dugg ca palais ba, président gu jóge ca kaso dugg ca palais. Yéen bi di Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee. Bokk na ci Bés bi Le Jour di ñu dégtal ne njiitu réew Macky Sall woon nañu ginnaaw lan moo xewoon ci nguuram. Yéen bi xëy duñu ko dégtal. Yor yor bi ne am na ci ay gàllankoor yoo xamante ne daanaka njiitu réew Macky Sall ak nguuram jëf nañ ko ba laata ñuy tàggoo ci boppu réew mi. Yéen bi di Le Soleil xëy duñu dégtal veillée pascale goo xamante ne suñu mbokku chrétien yi amal nañ ko ca cathédrale bu Ndakaaru ngir ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak ñaanal réewum Sénégal. Googu lépp ndaje mu ngi woon ci njiital monseigneur Benjamin Ndiaye. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi di Libération ne musiba ga amoon keroog ca Pikine, foofe ca quartier Daaru, faatub xale bu góor bi di Seydina Mohamed Diop te ñu joxoon ci baaraamu tuuma waa police. Yéen cabinet dossier ba am na lu ci bees, lu tolloog 6 policier lañ ca teg loxo, janga garde à vue ca dig. Yéen cabinet di Libération moo ñu ko yëggee.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.